Même njàng mi ak njàngale mi, ndekete bëri na ay xale yoo xamante ni dugguñu école. Am na campagne boo xamee ni dañu ko organiser pour quand même parents yi jël seen doom yi dugal leen école, muy campagne de recrutement au CI ak Soraya.
Effectivement Pape, 264 millions mooy xale yi nga xamante ne ñoo toog jànguñu dans le monde entier. Deux tiers yi ñu ngi fii ci Afrique, waaye nag ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal ëpp na lu toll ni 1 million fii ci Sénégal. Donc loolu xam nga ne c'est inquiétant. Lu toll ni lu ëpp 1 million ci ay ndaw yoo xamante ne nekk nañ fii ci suñu réew Sénégal jànguñu. Loolu xaw na doy waar. Loolu nag boo seetloo li koy indi mooy xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci mbedd bi jànguñu, di jaay ndox, ak yeneen xale yi nga xamante ne seen parents yi ci seen bopp ñoo bëggul ñu dem école jàngi. Ndax lan? Parce que ñu ci bëri dañ naan surtout jigéen ñi, jigéen dafa war a toog ci kër gi jàppale yaayam, wala am na ñeneen ñi nga xamante ne dañuy bëgg seen doom yi njëkkee li nga xamante ne mooy daara. Daara yi nag du ñëpp nañ mën a woowee daara, parce que am na yenn xale yoo xamante ne seen parents yi depuis bi ñuy nekk ndaw un an si nañ leen yóbbu si li nga xamante ne mooy daara yi. Fa nañuy nekk duñ fa jàng dara. La plupart du temps dañuy nekk ci mbedd bi di nu nan nañ ko mën a waxee, di yelwaan, di tàllal loxo, te seen parents yi bañ leen doon yóbbu dañ leen yóbbu pour ñu jàng daara. Am na si ñoo xamante ne tamit si benn jàngat boo xamante ne amal nañ ko, gis nañ ne lu ëpp 250 000 xale dugg nañ école ba pare bàyyi. Loolu nag lan moo ko waral? Mooy jigéen ñi nga xamante ne lu ci ëpp jàng nañ ba si kanam ñu daal di leen di maye ñu dem sëyi, wala tamit am na yenn xale yoo xamante ne seen parents yi dugal nañ leen école ñu jàng ba si kanam amatuñu xaalis buñ leen fayee, amatuñu moyen, léegi ñu génne leen si école bi ñuy ànd ak seen parents yi di leen jàppale si li nga xamante ne mooy liggéeyu kër gi, wala tamit di dem di jaay ndox wala yenn affaires yi pour mun a jàppale seen parents yi ci li nga xamante ne mooy dépense kër gi. Ci loolu nag la nguur gi xool saytuwaat bu baax, mu nekk loo xamante ne lu inquiétant la, moo tax ñu tëral li nga xamante ne mooy campagne de recrutement au CI, dugg ci biir zone yi, dugg fi nga xamante ne mooy fii ci Dakar, dem fépp ci réew mi Sénégal pour indi xale yi nga xamante ne tollu nañ ci dugg école ñu ñëw jàng ci. Loolu nañu demee woon seeti ki nga xamante ne mooy monsieur Sène Gana, mu wax ak ñun ci li nga xamante ne mooy campagne de recrutement.
At bu jot donc dañuy def lu ñu naan campagne de recrutement au CI, waaye ñaari phase lay doon. Première phase bi ci mois de mai bi lay doon. Deuxième phase bi ci la ñuy nekk nii, moom octobre lay commencer dem ba fin octobre. Saa buñ ci tolloo, maanaam académie bu ne dafay am xool ñaata école la war a créer, ñaata école ñoo fa nar a am ren. Su ko defee mu sukkandiku ci loolu wax ne ren war naa recruter tant wu élèves. Pour académie Dakar donc bi ñu ko defee objectif planifié bi, boo ci boolee privé bi ak public bi yëpp, ñi ngi war a recruter 20,008 xale. Léegi nag loolu dañ koy tas ci ñeenti IEF yi nga xam ne moo nekk ci diwaanu ci académie Dakar. Ñi xale yi war a dem CI mooy maanaam ñi am 6 at ak ñi nga xam ne dañoo jaar préscolaire, ñooñu bu ñu amee 5 at ci mën nañoo dem CI. Fii ci diwaanu Dakar nag seetlu nañ ne première phase bi, maanaam mois de mai bi, toujours lim bi ñuy am du bëree noonu, ndax dafay mel ni daal nit ñi peut-être première phase bi farlu wuñ ci dara, li ëpp ci deuxième phase bi lañ koy def. Loolu tamit jafe-jafe la bu ñu am. Parents yi daal dafa mel ni dañuy bàyyi ba école ubbi ñu soog a ñëw di bind seeni doom. Tamit am na lu ñu tuddee école de la rue, maanaam xale yi nga xam ne demuñu école, amuñu chance dem école parce que seen parents yi amuñu moyen wala leneen. Ñooñu tamit mun nañ leen encadrer, maanaam def li ñu naan école de la rue. Te xam naa am na sax boo xoolee Dakar Plateau am na ay quelques situations yu demee noonu. Mais ñun li ñu gënaloon mooy maanaam xale bi bu tolloo ci jàng école ñu dem bindu ko. Terewul tamit bu heure campagne bi jotee, maanaam directeur d'école yi dañ ci ànd ak ASC yi ak partenaires yi pour que xale yi nga xam ne ñoo nekk ci benn quartier yépp war a dem jàngi école. Ko defee ñu dem waxtaan ak ñoom, waxtaan ak seeni parents, sensibiliser leen pour que ñu dem.
Voilà, ñu doon déglu Gana Sène, moom mooy inspecteur académique bu Dakar, ci ay explication yoo xam ne ni indi na ko jëm ci xale yi, tolluwaay bi ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, surtout ñu toll ci dal école.
Effectivement pas boo ko déggee sax, mi ngi wax ci ñi nga xamante ne mooy campagne de recrutement bi, nan la fay demee. Mi ngi expliquer ne deux phases lay doon. Première phase bi ñu ngi koy def ci mois de mai, deuxième phase bi ci weer bi ñu toll, weeru octobre bi nañ koy def. Moo tax mënuñoo am chiffre exact yi nga xamante ne yan xale nañu indi ci ren ji pour ñu dem jàngi. Waaye si ay kàddoom tamit ñu ngi koy dégg, mi ngi wax ne ñi nga xamante ne ñooy waajur yi war nañ di teel a toppatoo seen doom yi pour ñu ñëw jàngi. Ñu ci bëri duñu am sax papier, ay kii yi nga xamante ne papier yi nga xamante ne moom lañ war a am pour yi nga xamante ne mooy dugg fi nga xamante ne mooy école bi. Waaye tamit ñu seetlu ci loolu ba tey, Pape, que ne fii ci nguur gi, fii ci suñu réew, nguur gi am na benn loi boo xamante ne moom la teg, mooy que ne xale yi ku ci toll 5 ans ba 16 ans da nga war a jàng, c'est obligatoire.
Obligatoire quoi.
C'est obligatoire, amatoo pour di toog sa kër. Te loolu ñoom tamit ñi ngi ci def liggéey bu rafet maanaam.
Mais loolu, c'est vrai que bu ñu si def, naka la ñuy def pour appliquer ko ba obliger nit ñi ñu yóbbu seen doom yi à l'école jusqu'à 16 ans minimum? Parce que comme ni nga ko waxee, am na xale yoo xamante ne ni ñuy tooñee, dañuy dugg 8 heures, 9 heures, ñu bàyyi école, dem génn dem seen yoon.
C'est vrai.
Am na ñoo xamante ne dañuy sëyi, ñeneen ñi manque de moyens. Léegi comment ils vont faire pour surveiller Sénégal bi yëpp? C'est vrai qu'en France par exemple, ci bourse yi lañ ko teg, boo jàngiwul doo am bourse. Léegi fii lan la ñu teg pour mun a surveiller xale bi ba mu jàng ba 16 ans wala ba bac sax au minimum?
Déjà, d'accord. Léegi boo seetee sax, booy dugg école léegi presque doo fay dara. Inscription bi c'est rien du tout. Donc foofu xaw nañ leen ko fa yombalal tuuti. Waaye tamit dañuy am suivi. Boo seetloo, boo demee école di jàng, ki nga xamante ne moo lay jàngal day am si yow suivi bi nga xamante ne moo war ci yow. Boo toogee benn jour, ñaari jour jàng si woo, normalement war nañ xool lan moo tax jàng si woo. Parce que boo seetloo, xale yu bari yi nga xamante ne ñooy jékki-jékki sëy yi, dañuy jékki-jékki rek dootuñ ñëw école. Kenn du xam lan moo leen dal. Nga laate ñu ne diwkat dañ ko mayee, sëy ji na.
May nañ
Te ki nga xamante ne moo koy jàngal ak ñi nga xamante ne ñooy waa école bi, information bi dañ koy am après boobu fekk na xale bi may nañ ko et tout. Donc ki nga xamante ne moo koy jàngal tamit war na am benn suivi ci moom. Te loolu aussi ñoom tamit, ki nga xamante ne mooy nguur gi mi ngi koy imposer ñi nga xamante ne ñoo leen di jàngal. Donc xale yi dafa am benn suivi boo xamante ne moo war ci ñoom.
ñooy jàngal.
Ki nga xamante ne tamit day jàng si, toog ba ci kanam amatul moyen bi, mënul jënd cahier, mënul jënd livre. Da ngay gis école yi des fois ñuy am ay dons yoo xamante ne dañ leen di indil cahier, dañ leen di indil bic, dañ leen di indil ay livre. Donc mu nekk loo xamante ne ñëpp si jàpp. Dafa nekk loo xamante ne nekkatu ci réew mi kese, mais c'est sur le plan international, ñëpp ciy jàpp, voilà. Donc voilà.
Voilà, très intéressant en tout cas. C'est aux parents maintenant ñu góorgóorlu yóbbu xale yi.
Voilà.
Donte c'est obligatoire, njàng moom dafa am solo, moo xam bu alxuraan bi wala bu tubaab bi, bu dugg ci xelu xale rek mën na koo jëriñ ëllëg.
Voilà.
Surtout que comme tu as dit, ci école yi njàng mi presque doo fay dara quoi, cherul quoi.
Presque doo fay dara, presque doo fay dara. Kii ngay fay inscription bi. Te keroog bi ma ñëwee, maa ngi doon expliquer inscription bi, instant yi waratul dépasser li nga xamante ne mooy 10 000 francs.
Yombal nañ.
C'est entre 3 000 ba 10 000 francs, waru ko weesu, voilà.
Très bien, très bien. Entre 3000 ak 10 000 francs quand même baax na.
Et puis mu am suivi ci kër gi aussi, Pape Cheikh, parce que xam nga
Oui.
Oui.
xale bi peut-être li muy jàng école, c'est vrai dinañ ko jàngal xam-xam, mais ak moroomam yu bari la fay nekkandoowee. Am na xale yoo xam ne peut-être capacité de compréhension bi ñenn ñi am, ñoom duñ ko am. Donc bu ñu eggee ci kër yi, parents yi gën leen suivre pour que nga xamante ne moom même bu ko amee lu mu comprendrewul, bu ñëwee ci kër gi nga expliquer ko, bu demee à l'école mën a nekk au même niveau que ses camarades de classe.
Effectivement, liggéey bi sax dañ koy tàmbalee si ñi nga xamante ne mooy ki nga xamante ne moo jur xale bi, parent bi, ñu xamal ko importance su jàng. Jàng bi lan la ko mën a apporter, parce que moom day xool ci instant yi xaalis bi muy jël rek di ko def si xale bi, day toog naan: "Ah, xaalis bi daal am na feneen foo xamante ne mën naa ko fa dugal mu xaj ko." Te xamul ne li muy dépensé tey si xale bi mooy jur ëllëg xale bi doon koo xamante ne mën na ko jàppale ci biir kër gi vraiment, voilà.
Voilà, merci en tout cas. Donc recrutement wu xale yi ci CI ak Soraya, ñu waxtaanoon ak ki nga xam ne ni mooy Gana Sène, inspecteur.